Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waajur wu ne boo sañoon li nga gëm mu jaral la te mu leer la ne dëgg la, sa doom ci la lay fekk si. Njëlbeen gi nag yaakaaroon nañ ne xëy na ci leneen lañ ne, ndax xale boo xam ne dafa baaxoo di tudd Yàlla, ni ko Moodu waxee, dafa baaxoo di waxtaanee Yàlla, dafa baaxoo di jóg ca njël, nga xam ne balaa jàkka ji nodd fekk na nga jóg yor sa kurus di sikuru laa. Waxtu suba bu jotee léeg-léeg nga jullee ji ko ca jàkka ja, dellusiwaat téye sa kurus. Loolu baaxoowul am. Loolu ndaw loo gis muy doxee noonu daje naa ku baax. Moo tax sang bi day faral di wax ne li ngeen dégg ci xale yi, xam ngeen ne xale du ko wax. Xale boo dégg moo xool am na mag mu dajal. Xale boo xam ne xam Yàlla lay wax, àgg ci Yàlla lay wax, kàddoom lu mu gudd gudd, lu mu gàtt gàtt gàtt, baatu Yàlla moo ci ëpp ci li ngay dégg. Loolu moo dem bañ duppee kuréel bi Yàlla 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 Yàlla. Foo déggee kàddu gi rek Yàlla Yàlla Yàlla. Mun yaa ngi nii waxtaan bi ñu ko daane léegi yàggul, waaye li mu wax baatu Yàlla moo ëpp beneen baat bu mu doon ci waxtaan wi. Ñoo ngi nii tàmbali, waaye ba waxtaan wi jeex baat yu baree bari dinañ ko jëfandikoo ngir bëgg waxtaan wi nosu, waaye baat bi ci ëpp lu muy ñëw baatu Yàlla la. Loolu nag la ko def mooy buñ la yaree ci Yàlla, tàggat la ci Yàlla, wax dëgg Yàlla da ngay dem ba xam ne waxtaane Yàlla moo gën waxtaane ku dul moom. Te bokk na ci màndargay ku baax zikru muhnin naafiin samadin laa zukuru hindin wa lubna fil maqalaati. Bokk ci màndargay gaa yu baax yi, Sëñ Tuubaa nee na seen waxtaan yëpp xadiisuhum zikru muhnin, mooy tudd Yàlla mi nga xam ne aji doy la, ku dul Yàlla doyul. Waaw, ku dul Yàlla doyul. Yàlla képp moo mën a doyloo boppam wëlis keneen ku mën a doon. Ku dul Yàlla nag yittewoo nga Yàlla ngir mën a mottaliku ak leneen ak leneen ak leneen. Moo tax sang bi daan na wax ne ku beroo rek manqué, ak ku mën a doon boo beroo rek daal di manqué, ndax dana am loo soxla loo xam ne buñ la fa fekkul du baax ci yow. Yàlla moo bindee noonu doomu aadama, moo tax faw ànd bi ñuy ànd ci la ñuy jëlee ndollal. Waaye ku bëgg a dagg sa diggante ak mbindeef yi, gëwma kenn, faalewu ma kenn, teg ci torox naa rek. Gëmoo kenn, faalewoo kenn, torox rek. Moo tax wax ko ak def ko dafa soree lool. Bari na ku lay wax ne gëmul kenn, daa am kum la bëgg a weddi loo rek, waaye am na kum gëm de. Du ma topp kenn, daa am ku muy bañ nga topp ko, waaye am na kum topp moom. Déglu ko ba ca kanam rek, léegi mu xamal la kim gëm, léegi mu xamal la kim topp. Waaye ku gëmul kenn toppoo kenn amul. Li am solo mooy koo gëm topp ko, lum teg sa loxo lu ko jar. Bu ko jaree baax na de, waaye bu ko jarul gëm nga ak topp ko jaru ko woon. Ndax da ngay sànq sa jot, da ngay sànq sa waxtu, te jot ak waxtu dañoo foor. Moo ñu fi bàyyi. Doomu aadama dundam lépp ay jot la, ay jot ak i waxtu rek. Gis nga jot yeeg waxtu yi bu jeexee sa dund jeex na. Kon jamono bi nga koy téye am ci sañ-sañ, nga xam ne waxuma sax dee, mais wéradi rek bu ñëwee di nga xam ne jot ak waxtu foo ko sànq fu dul ci Yàlla, war nga ko delloo Yàlla. Dafa nuru lu yomb lool, nuru lu jàppandal lool, waaye bés bu la jàngoro gaare, waxuma sax faatu, faatu moom mooy taxaw ne jeex na, waaye jàngoro léeg-léeg moo lay gaar. Tànk nam neexee woon neexeetu ko, bët nam neexee woon neexeetu ko, ndigg nam neexee woon neexeetu ko. Su ko defee nag su boobaa li ngay xalaat mooy bi ndigg li baax lan laa ci def, bi tànk di baax lu ma ci dox, bi loxoy baax lu ma ci jàpp, te deewagoo de. Kon jamono bi nga xam ne saa boo ko làmbee fekk ko fa, foo koy ji, foo koy jëmbat, loolu nit dafa war a toog ba ci yàgg di ci xalaat. Cër yi nga xam ne moom la ma sama borom jox muy ay jumtukaay doomu aadama, gis nga boîte à outils nga xam ne boo ko xoolee ay jumtukaay la yoo xam ne ngir jëfandu la, jëfandu jëfandu jëfandu. Li tax nga mën koy jëfandikoo mu jural la njariñ, faaw da ngay am xam-xam. Am na boîte à outils boo xam ne boo ko joxoon kenn xamu ca dara, du ko jëriñoo mukk mukk, ndax xam-xam buy tax mu jëriñoo ko la amul. Ordinateur, téléphone, am na ci ñoo xam ne bis bu set mën nañ cee liggéey lu mu gàtt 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 ay junni junni. Am koo xam ne boo ko joxoon ordinateur ay jeu lay njëkk a téléchargé dugal ci biir. Boo ko joxoon téléphone, application bu mu ci dugal caaxaan ak foog képp la koy doyee. Te am na koo xam ordinateur am ak téléphone am mën naa jënd ay junni junni ordinateur ak i téléphone. Lana ko may loola? Xam-xam la. Am na koo xam ne boo ko joxoon Ordinateur ba gën a seer xamu ca dara, boo xefee da koy jaayaat rek, xaalis ba xaalis la xam, moo tax da koy jaayaat am xaalis, xaalis ba nag fajal ko soxlaam. Mais am na koo xam ordinateur bi mu yor boo ko ci fayoon ay millions du la ko jox, ndax millions yi nga koy jox moom ordinateur mën na koo indil. Ordinateur buy génnee ay millions am na koo koy wax da koy jaaxal, parce que moom ordinateur am daanaka ay fo ak yu woyof la ciy def. Moo tax xam-xam mat a wuti, loolu lañ ci bëgg a wax. Xam-xam dafa mat a wuti. Xam-xam bi ngay wuti moo lay dimbali ci jumtukaay yi la Yàlla jox ci sa gis gi, sa dégg gi, sa yëg-yëg, sa dund, say tànk, say xalaat, sa làmmiñ, nga liggéey ci loo xam ne bés boo ko ñàkkee mooy bés boo faatoo téere ci sa ngërëmal borom. Bu xam-xam amut nag daanaka nopp yi da nga ciy déglu loo xam ne bu xam-xam amoon dalaa war a tànqal. Tànk yi da nga ciy dox loo xam ne bu xam-xam amoon da nga ko waroon a seexlu. Bët yi nga ciy xool loo xam ne bu xam-xam amoon nga waroon koo seexlu. Te boo seetloo jamono foofu la toll. Jamono dafa toll ci indil bët yu neex yu dëppook bakkanam yu mën a wéttalikoo, indil nopp yu neex yu dëppook bakkan yu mën a wéttalikoo. Nga xam ne téléphone bu la ci gën a neex dégg-dégg, gën laa neex gis-gis, moo lay gën a seer. Xool ko ci photo yi rek. Moo tax benn borom xam-xam dafa wax ne téléphone bu bees daa mel ni jaratu ko, nañ ñu yokkal charge bi rek. Charge bi waaj a bi gaaw a daanu, nañ ñu dimbali ba dootul gaaw a daanu. Waaye yu bees yi ñëw bi ko fi jiitu am na lépp, waaye dañuy fex na ba appareil photo bi gën a leer, vidéo bi gën a leer, parce que nit moo bëgg wanewu, mu jaral ko lu ne mu investir ko ci. Jumtukaay yi la Yàlla jox doomu aadama bu lay tëggal looy soxla, daf la ciy natt, xam ne soxla nga ko, mu tëgg loola, bu ko tegee ci marché bi mu jar. Moo tax bi mu bindee oto, day xoolal oto rek, defuñ ko ngir gileem, defuñ ko ngir nag, waaye dañ koo def ngir nit. Nga xam ne boo duggee toog nekk à l'aise. Bu la gën a indi jàppandal googu rek gën laa seer. Bu gën a indi jàppandal gi rek, gën a neex a jëfandikoo rek, gën a seer, parce que doomu aadama àjjana la dëkk, fa la war a dellu. Kon confort daf koy bëgg, mooy na neex rek, na woyof rek, na jàppandal rek. Te woyof geeg neex geeg jàppandal gi bu ko toppee sawara la jëm ak moom, sawara. Du suñu wax, yonent saa salaam moo ko wax. Yonent bi nee na àjjana yu metti ñoo ko wër, yoonu àjjana yu metti makaari mooy yoo xam ne da nga koo sib, waaye nee na yoonu sawara ay bànneex ñoo ko wër. Moo tax ku la dàq bànneexu rek, dàq laa cakaay, dàq laa caaxaan, moom xamal ne ku jege sawara la. Waaye ku la gën a tënku, gën a nekk ci ay coono, gën a nekk ci ay jafe-jafe, xamal ne kooku mooy ki dëgmal yoonu ngërëmal boromam. Yonent saa salaam xool lim dund ci xeeti jafe-jafe, ci xeeti coono, waaye lan la ko jaayee? Ngërëmal boromam, ànd ko saaba yi. Waaye ñun daa mel ni li gën a yomb, li gën a neex, li gën a jafe na ñu daal di koy wéer sëriñ bi wala yonent saa salaam. Genn jaamu Yàlla gi sax léeg-léeg dañ ciy tayal ba wax ñu ne sëñ bi defal nañu ko. Ba sëñ Abdou Khoudoss daan wax ne sëñ bi jaamul nañu Yàlla, liñ ci war a teg mooy sëñ bi lekkal nañu, naanal nañu, takkal nañu soxna. Waaye sëñ bi bu lekkee nga lekk, bu naanee nga naan, bu yoree soxna nga yor soxna, bu sëñ bi jaamoo Yàlla nga ne sëñ bee jaamu yow jaru ko. Loolu du xel, du xam-xam. Te fu ko sëñ bi jàngale doo ko indi, fu ko yonent saa salaam doo ko indi. Yonent bi dane laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq, mbindeef kenn du ko topp ci loo xam ne mooy Yàlla la. Benn mbindeef bu am daraja wala ci mooy Yàlla nga wuyu ko, Yàlla mayu ko benn mbindeef. Mu ëpp àq mbooleem mbindeef yi. Waajur lum rëy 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 àq ci ron àqu Yàlla lay dugg. Waajur mënta sàkku doom, Yàlla koy may. Te may gi waxin la, may gi waxin la, dénk la, dëgg-dëgg dénk la. La la koy xamal mooy léeg-léeg balaa doomu juddu sax léeg-léeg Yàlla jël waajur. Loolu yonent bi dal na ko di njëkk yonent bi gane jamono, Yàlla jël na waajuram wu góor. Yonent bi gane jamono ab diir, Yàlla jël waajuram wu jigéen, ñu dénk ko maamam. Mu dem ab diir, Yàlla jël maamam boobu nga xam ne moom la ko dénkoon. Li muy bañ mooy bu ëllëgee bu sottee am ku ne man la. Loolu la Yàlla bañ, moo tax leen teel a faxas, yoroo ko boppam. Moo tax mu ne ko alam yajidka yatiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa haddaa wa wajadaka ailan fa ahna. Dama laa fekk nga nekk yatim. Yatim mooy jirim, ñàkk ndey, ñàkk baay, ma daal di lay fat. Ma fekk la nga nekk ku ñàkk, ma daal di lay woomal. La ko Yàlla woomalee nag mat naa càmbar.
Ndax dañ ne bu yowmal xiyaam yonent moo yor drapeau ñàkk, daan na woor ba ngoon jot du am lu mu dogee, mu wéy ci koor gi ngir ñàkk rek. Te Yàlla moo ne nee na ko am nga de, waaye lim am lan la, te loolay am am piir. Léegi nag nañ xool jullit ñi ñoom seen déggin ak seen gisin. Tey koo ne am am rek li muy xalaat, ba nga xam ne ku ko amul attan ngaa jàpp ne kii tekkiwul dara ci kaw suuf, mooy dërëm, dërëm bi. Te dërëm mook tànkayam, tànk jumtukaay la ngir dox, dërëm it jumtukaay la ngir wut ngërëmal Yàlla. Bu dee xam nga la mooy xaalis. Waaye boo yaakaaree ne xaalis bunt la boo xam ne daf lay ubbi lépp loo bëgg a bànneexoo, lépp loo bëgg a def, lépp loo bëgg a jënd, te yow xoola ba xam neex na am Yàlla am neexu ko, yow xaalis lay tàbbal dugal sawara, amul ma dem te ñëw. Sëñ Tuubaa benn waaye ñaan na ko fas, sëñ bi ne ko boo paree yàqu, fas la ko ñaan. Te fas jamono jo jàppale mooy oto rek. Am na koo xam ne boo koy jox oto moom yoonu sawaraam leer na nañ, dana ca tiitaru, ku ko jafe woon mu fexe mu yomb ko. Mooy Yàlla képp la ci xalaat. Wutee ki nga xam ne pas-pas mi ngi ci moom, pas-pas moo mat a faagu. Moo tax ñu ne dooma waajur da koy tingoom. Nan la koy tingoomee? Mooy doom lim yor xamu ko, njëriñal tànk xamu ko, njëriñal xel xamu ko, njëriñal loxo xamu ko, xamu ne boo liggéey war naa julli, mën naa tàbbi sawara, mën naa tàbbi àjjana, war naa am xam-xam, xamu ca dara. Waaye yow waajur yaa ko xam, yow yaa koy teel a sàkkal yoon woo xam ne moom doom bu ci tegoo, bu ëllëgee lépp lu ko war ci jumtukaay yi ko Yàlla jox, mooy ay cëram, xelam, xalaatam, xolam, dana dëppoog lu Yàlla gërëm. Te loolu ndigalul suñu borom la. Moo tax may faral di nettali waajur wi nga xam ne doomam daa judd rek mu yët ko sëriñ bi. Sëñ bi ne ko da ngaa yéex, mu ne ko mooy day soog a judd, bëgg ci moom lu baax moo tax ma indil la ko. Mu ne ko da ngaa yéex, ne ko góor da ngay tàmbalee defar sa bopp, defaral sa bopp yow ngir waajal sa njaboot, da ngay defar sa bopp. Bu la Yàlla mayee soxna, ni nga defaroo nga defar ko. Lu ca juddu boo ko yëtee sëriñ ba boo ko yëtagul, dana aw ci yoon woo xam ne yéen tingoom ngeen ko. Loolu mooy tingoom, defaru ba nga xam ne lu bàyyi ko ci yow mën a defaru. Waaye bu doom nekk ci biir kër gi gisul lu dal xelam, gisul lu jub, kooku mu jubal dana yomb lool. Donte Yàlla suñu borom ne mën ngaa baax bépp mbaax mu génne ci yow koo xam ne kéemaan, ndax wax na ko ne dinaa fekk guddi ma génne ci bëccëg, dinaa fekk bëccëg ma génne ci guddi, waaye nekkal bëccëg rek. Lu ci génne na nga xam ne Yàlla la ko nattoo, nam ko defoon yonent Yàlla Noohin, yonent la woon, bokk ci ulul azmi, waaye ku bon la jur. Waaye boo fexee ba baax nag, ba lu takk ci yow di lu baax, loolu mooy ndam. Rawatina nag ab sëriñ, ndax sëriñ liñ ko bàkkee mooy xam-xam, liñ ko bàkkee mooy leer, liñ ko bàkkee mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku wuutu yonent bi nag war a mën a defare. Waaye bu dee sëriñ bi dañoo jàpp ne njabootam képp la war a mën a defar, taalibe yi lu ñu fay def? Sëriñ bay baax, kum jur mu baax, kooku kum jur baax, taalibe yi ñoom dañuy doon ordinaire, duñ doon mukk mukk ndox mu rax. Loolu Sëriñ Tuubaa da koo def, Cheikh Tidiane da koo def, yéen saa saam da koo def. Defuñu ko ñooñu ñi leen toppoon, li ci ñoom ci ñi leen toppoon la yebbi ko ba jeex. Nga xam ne koo ci topp ci ñi leen toppoon rek daa mel ni Sëñ Tuubaa nga topp, daa mel ni Cheikh Tidiane nga topp. Moo tax ñu naan wax muqaddamal wala seexal, mooy defar nit ki ba mu weesoo yàqu nga ber ko muy defare. Tey nag bu ñu nee Sénégal yàqu na, te li ëpp ci Sénégalais yi ami sëriñ, te sëriñ si waroon leen a defar, kon kay sëriñ see baaxul lañ bëgg a wax xanaa. Cheikh Moussa Touré lay faral di wax ne buñ xasee ndaw ñi mooy xas nañ mag ñi. Ndaw ñi baaxuñu, ndaw ñi yaruwuñu, ndaw ñi amuñuy teggin. Yow yaa ngi wax ne mag ñi ñoo leen a waroon a yar, def ci ñoom i teggin, te mag ñi defuñu ko. Boo ko doon misaal, dafa mel ni ku romb atelier tailleur rek, xool piis yi nga xam ne ñaw na ko ba noppi wékku, nga nekk ci saboté. Yow saboté wu piis yi, piis yi niñ mel du ñoom, waaye tailleur bi ci biir loo wax ci tissu bi moom nga ko wax. Bu jaree tontu du tissu yi lay tontu de, tailleur bi ci biir moo lay tontu. Rafetalal sa wax ak wala ñaaw nga teggi nag wala nangam ak nangam, ndax moom nga xas. Loolu fa la doomu aadama yi dem, fa la doomu aadama yi dem ba nga xam ne dafay jomba xas mbindeef. Amul menn mbindeef muy dox ci kaw suuf mu sañ koo xas wala mu wax ci moom lu ñaaw, xalaatu ko, ndax mbindeef yi niñ mel du ñoom, Yàlla la. Te Yàlla suñu borom lu mu def daa rafet, lenn lu mu def lu ñaaw amul. Xataa gis Yàlla bii ñuy wax mu jaaxal ñu bari, jàpp ne daa am looy gis ne Yàlla ngoog, bari na ko koy weddi. Gis Yàlla amul, ma ne ko gis Yàlla bi nga wax de amul, waaye am na gis Yàlla gu am nag. Bi ñuy jàng tubaab dafa am sens propre ak sens figuré. Su ma nee diw dafa saf xorom, boo amee dégg-dégg saf xorom mooy koo xam ne jataayam neex naa wéttalikoo, tekkiwul nga ñam yaram wi mu saf yaram ni ko sangu géej. Déggin dafa am solo, waaye da nga naan gis Yàlla rek, waaye ji ne waxu dëgg.
Te fekk gis Yàlla gi ma wax, Sëñ Tuubaa wax na ko. Kon boo nee li ma wax wérul, ndax waxoon ne li Sëñ Tuubaa wax wérul, te ñu ñoo wax ne Sëñ Tuubaa li mu wax wérul, waaye lan la Sëñ Tuubaa jàngale, lan la leeral ci gis Yàlla googu? Wa annani lastu ara siwaaka yaa jailan hawaaya fi hawaaka. Sëñ Tuubaa nee na man gisuma ku dul Yàlla. Kon ku weddi na Yàlla dañ ko gis, weddi woo Sëñ Tuubaa, weddi nga ko. Waaye dafa am gis Yàlla goo xam ne kenn waxu ko ndax dafa jomb, mënta nekk. Bët yii Yàlla jox ñu, li muy gis dafay nekk ci barab ba pare dafay nekk ci jamono. Moo tax loo gis rek mën nañ laa wax ban waxtu nga ko gis, loo gisit mën nañ laa wax ban barab nga ko gisee. Yàlla suñ borom nag boo ko gisee ci jenn jamono, gis ko ci benn barab, léegi ba barab ba amagul, jamono jooju amagul, kon nu Yàlla meloon? Kon du ko ñuy gis ci jamono wala ci barab, Yàlla da nga koy gis ba faw boo ko xasee ba gis gis gu wér, maanaam sa bët dootul tegeeku ci moom mukk ci àddina. Moo tax Baye Niass laaj nañ ko ci mbiram gis Yàlla ci weddi, mu ne moom li ko jaaxal du gis Yàlla, waaye ñàkk a gis Yàllaa ko jaaxal. Te moo gën a yéeme de, moo gën a yéeme fuuf xool ba seppali gis leneen lu dul Yàlla. Suuf si ku ko xool te gisoo Yàlla, war nañ laa laaj nag, demal tuufu ji, kana ko fi def? Koy joxoñ ne moo fi def suuf si amul. Koo ne moo ko fi def rek fii la ko fekk, koo ne moo ko fi def fii la ko fekk, ku mën a doon nag, te dina dem bàyyi ko fi. Kon kay boo xoolee suuf war a gis ko fi def. Naa koy faral di misaal ci lettre manuscrite bi ñuy bëgg kuy bind liggéey nga bindal ko sa loxoy bopp. Maanaam boo ko bindee ci sa loxol bopp, ki nga xam ne moo la bëgg a embaucher, boo xoolee mbind mi dana xam ba xam yow ku jub nga, mën naa xam ba xam yow ku ordonné nga, ba xam yow koo xam ne ku civilisé nga. Loolu yëpp mën naa fekk ci sa bind. Bu feesee dell ak rature, mu xam ne kii brouillon la, ku brouillon la, ku mën a jaxase la, kii est-ce que liggéey loo ko wóor na. Moo tax boo ko daan bind sax léeg-léeg nga feeñal ci noo melul, da ngay jël sa temps, léeg-léeg boo juumee sax xotti, ndax yaa ngi feeñal sa bopp ci biir mbind mi. Ndegam bindeef bu bindee feeñ ca sàkkaa Yàlla mi bind. Yàlla mi bind nag, ku xool lim bind boo ko ci gisul war ngaa xam ne yaa tawat. Te moo ne wax nañu ko ci Alxuraan, wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun la ci Yàlla teg. Yàlla nee na ci kaw suuf si bu ngeen ko xoolee samay kawtéef ñi ngi ci, waaye ñan ñoo ko moom nag? Lil muqinin. Muqinin mooy ñi am yaqin, ñi nga xam ne amuk Yàlla sikki sàkk wuñ ko, dafa leer ci ñoom. Fan ngay jaar nag ba amuk Yàlla leer naññ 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 ci yow? Fi mu ne ku ñëwoon weddil oto, oto amut, xalaatoo ko sax, ndax daf laa leer naññ ne oto dafa am, ndax da nga cee dugg gis ko. Bu nee la avion da nga cee dugg gis ko, wala duggoo ci waaye gis nga ko, kon mënoo ko weddi. Fi nga jaar nag ba xàmmee oto, xàmmee doomu aadama, xàmmee ndey ak baay, xàmmee yu baree baree bare ba doo ko sikki sàkk, ndax jaar nga fa ngir mën a xam sa borom, xàmmee ko, xam lim gërëm, xam lim gërëmul. Wala yenn saa sa daan na wax ne looy gëm gëm ko ndànk, looy weddi weddi ko ndànk. Bëri na loo gëm mujj ko weddi, bëri na looy weddi mujj ko gëm. Gis Yàlla gi bëri na ku ko weddi woon, waaye bi mu leeree ci moom xam na ne lam doon weddi dara saxu ca. Bëri na ku di nga tasawuf ba loolee mu dingate ko tasawuf, xëy doon suufiyanke boo xam ne tubaarkàlla. Moo tax ñu ne bul jàpp mukk ne am na koo gën, ndax xamoo fooy mujj, xamoo fooy mujj. Bëri na ko la daan dingat ci diine ndax jàpp ne moo baax, xëy dugg ci cakaay ji ba nga ne xanaa du kii moo doon baax baaxlu. Ka nga jàppoon ne ku texee di la xëy nag soppeeku moom. Moo tax su boobaa sa mbiru bopp da lay daal di doy, nga defar sa bopp, tàggat sa bopp, fexe sa xam-xam dolleeku. Lu mat a bàyyi xel la. Compte bancaire buy dolleeku baax na lool, waaye nag defaru buy dolleeku ak yiw guy dolleeku, xam Yàlla guy dolleeku moo gën fuuf compte buy dolleeku te yiw ak mbaax ak yooyu dolleekuwul. Waaye pas-pas bi ñu def nag ci compte bu dolleeku, xaalis bu dolleeku, ñu bare bari defuñ ko ci xam-xam ak defaru gu dolleeku. Te ñaari ñoo war a ànd. Sa xaalis buy dolleeku, say at di dolleeku, ngay gën di jege dee, te defaru dolleekuwul, mbaax dolleekuwul. Lii doomu aadama da ko war a jombale boppam. Nit fi Yàlla jaar ak moom kenn du ko ñaareel. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu ma faaraqtahu talxaa badal minhu siwa xaalixika muulil amal. Sëñ Tuubaa nee na koo tàggool fa mu la féete woon, keneen mën na la faa féete ba mu des suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla fi mu féete jaam kenn du ko ñaareel. Moo tax xaalixika la wax. Xaalixika mooy ki la bind. Yàlla bu la bindutoon, ku mën a wutu Yàlla ci bind la. Ki nga yaakaar ne war naa mën a wutu Yàlla ci bind la, yow Yàllaa ko bind moom. Bu ko Yàlla bindutoon amul kàttan ak pexe gu muy sàkkee boppam. Te ku xool kaw suuf si di nga xam ne am na ku ñu fi jiitu woon de.
Kaw suuf ku ko xool natt ko bu wér, di nga xam ne am na ku la fi jiitu, xam ne di nga soxla ndey ak baay boo xam ne buñ la yërëmu dara du baax. Yàlla jaarale la ci ndey ak baay, mënoon nañoo taw. Yàlla bu ko neexoon doomu aadama danaan cëpp wàcc te du am benn jafe-jafe, waaye day ëmb. Lim ëmb xamul ba xam góor la am jigéen. Yàlla def mu am ci moom cofeel goo xam ne kéemaan la, mooy tax toppatoo bi mën a jag. Doomu aadama bu ko ndeyam ak baayam doon woon bëgg di ko bañ ndax coono yim leen di teg, kon ku jur doom doo ko wutiwaat. Moo tax waajur mat a fonk lañ. Sa benn xarit ma sama koy nee na bi mu demee France daa woo ndeyam ak baayam sant leen gërëm leen, ndax boobu Yàlla may na ko doom mu xam waajur yi fi ñuy jaar léeg-léeg. Doom yi léeg-léeg nga wàcc guddi sonn bëgg a nelaw, mu nekk ci néeg bi jooy jooy yoo xam ne moo tax ndey jàmbaar lañ, góor yi jàmbaar, waaye ndey yi jàmbaar lañ. Léeg-léeg nga def bëgg koo football ak doom ji sax ne ko génn leen néeg bi damaa sonn, ndey ji daay taawu doom ji rek génn. Moo tax yërmande gi leen Yàlla may ci doom kéemaan la. Moo tax Yàlla ne bu leen jaamu ku dul man de, waaye seen digganteeg ñoom rafetal leen. Donte woo nañ la ci bokkaale Yàlla, bu leen wuy ji ci bokkaale Yàlla, waaye nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom ci àddina ànd bu rafet. Ndax cofeel giñ la lebal la, booba xamoo, déggoo, gisoo, ñu téye la, di la tette, di la nangam ak nangam, ba nga àgg foo xam ne ci wàllu xàmmee ak gis-gis ak mën a jëfandikoo say cër, war nga leen a delloo njukkal. Moo tax dañoo benn waaye daa dóor baayam ba yenu ko, moom doomam da koo dóor ba diri ko. Waaw, moom daa yenu woon waaye dañ koo diri. Loolu mooy loo leen lebal rek boo xefee ma nga ca sa kanam, waaw, ndax fi ñu jaar ak yow. Waaye Yàllaa la fiy jiitu nag, roof leen cofeel ñu toppatoo la ba nga am loo man. Yàlla mi ñu sàkk xam nga ni soxla nañ ngelaw, mu def ko mu doy sëkk, waaye ngelaw bu doyutoon doomu aadama yor ko, utal ko contrôle boo xam ne ku fayut doo ci laal, kon dana yéeme lool. Ndax soxlay doomu aadama bu ci gën a jàmp ngelaw amul, bu gën a jàmp ngelaw amul. Yàlla bu ko neexoon ngelaw lay jël di ko jaay nit ñi, ku julliwul ci bis bi, ku fi mooy Yàlla wax fi lu dul dëgg, ngelaw li coupé. Kanay mooy Yàlla su boobaa? Doo ko xalaat. Nit ku neex a teg ci yoon la. Gis nga réewu tugal yi, li tax ñu mel ni ñu tege ci yoon mooy dañoo fexe ba mën a maîtriser population bi, xam ñan ñoo fi ne, foo dëkk, loo fi def caméra yaa ngi ci mbedd mi. Kooku mën naa jub jublu parce que xam na ne du raw. Nit bu ko leeree na du raw du sàcc, parce que boo rawul coono ya ngay daj du la ko jaral, du la jaral sàcc bi, liggéeyee la koy gënal. Moo tax suñuy sous développement bi loolu tax wax dëgg Yàlla suñuy sécurité du bari, parce que nit mën naa ñëw fii sàcc sa alal, rey la sax te ba pare raw nag. Waaye bu doon dëkk bépp ay caméra la, nga xam ne loo fi def moom caméra baa ngi ci sa wet, doo raw. Su boobaa mën ngaa bañ a rey nit, waaye mbonu rey nit mi ngi ci yow, waaye caméra bi la tiim moo la téye. Diine nag dafay fexe ba bu fi caméra nekkul ak lu mu mën a doon bu fi nekkul, Yàlla nag moom mi ngi lay gis saa su ne. Moo tax diine mën a defar doomu aadama. Da ngay defaru ba nga xam ne caméra ak ñàkk caméra ci yam, yow yaa ngi ne ñàpp ci li Yàlla gërëm, moom ngay wax, moom ngay jëf. Moo tax tasawuf loolu ko tax a jóg, tàggat doomu aadama bi, defar léppam ba muy fuuglu boromam, di ko bàyyi xel ci waxam, di ko bàyyi xel ci jëfam, di ko bàyyi xel ci jëflanteem, di gis Yàlla ci lépp lu mën a doon. Kooku lu ñëw rek day daal di woyof. Waaye bu loolu amul, caalit rek jàmbat président bi nangam, diw nangam nangam nangam, fekk ne diw ak diw mi ngay joxoñ naan nangam nangam, defuñu dara, Yàllaay kiy def. Wala sëñ bi daan nañu jàngal sax ne léeg-léeg nga dégg ko ne xaaral ma defal Yàlla, mu ne defal Yàlla amul, defug Yàlla am, defug Yàlla rek. Boo demee ba yëg loolu, lu fi naqari du am. Damay faral di wax ne Baye Serigne Ndiaye moo koy wax, nee na aarif boo xamee Yàlla dëgg, àgg ci Yàlla dëgg, kenn képp lay bëgg te dootu fi sañ a bañ kenn. Aarif boo xamee Yàlla kenn lay bëgg, waaye sañatu la bañ kenn. Kenn ki muy bëgg mooy Yàlla, Yàlla na kenn ko génnul. Moo tax koy bañ di fi ne, ñëpp ngay bëgg te jëm Yàlla képp tax. Du tee nag bu jubbanti jotee jubbantil, bu yar jotee yaral, bu sant jotee santal, waaye xam nga ne kiy def ak ki man ak ki dogal lépp lu am suñu borom subhanahu wa taala. Jaam bu xasee ba xam ne dundam day daal di tonawu, te fii la ñu lislaam woo. Waaye léeg-léeg lislaam daa am fu mu ñuy woo, mais du ñu arrangé. Am na koo xam ne jub gi ko lislaam di woo, bu ko bëggee doxal xëy na xaalisam day yéex, wala yu bëree bëri da cay tardé, mu daal di koy dëddu. Dana yéex waaye moo gën, dana yéex waaye moo gën. Dañoo faral nit doomu aadama dafa yomb a yàkkamti, fekk ne li am solo xamal ne sa wërsëg kenn mënu la koo xañ.
Lii sa alal yàgg-yàgg dana dugg sa loxo. Moo tax ñu ne ku sàcc raw sax daa yàkkamti rek, waaye bu yéexoon xëy na dana ñëw. Kon gëm Yàlla dafa am fu mu ñuy woo. Foofee mu ñëwee woo nag mooy gëm Yàlla guy dolleeku, xam Yàlla guy dolleeku, moom la ñuy toppee sëriñ. Du leneen, du wut ne sëriñ bi daa baax ba nga xam ne ku bokk ci askanam boo jaayantee mu jébbul ci moom bu yomal xiyaamee say mbir baax. Loolu xel nangu ko. Kon mag ñi duñ sonn, kon saxaaba yi duñ sonn, waaye dañ ñëw jaayante ak yonent bi daj ay coono yu bari ca la leen Yàlla gërëmee. Waaye man jàpp naa ne su ma néewee ci sëriñ diw sàngam ne ko jébbal naa sama bopp, lu ma neex def, lu ma neex wax, bu yomal xiyaamee dana mu wër ci mbooloo mi, fu mu dugg dugal ma fa. Lii xel nangu ko. Ku yenuwul sa dépense, say coono yi àddina loo ko ci yen tey bëgg koo dolliwaat bu subaa, boo xefee boo ko siyaare see doo ko gis. Koo xam ne da ngay def saa boo xëyee seeti sa sëriñ ne ko indi dépense bi, bu subaa nga de gina loolu nee nañ nit boo doon def saa boo xëyee ne ko gasal ma ci suuf si jox ma rek, dank suuf jox ma, bu yàggee nga soof ko ca loola. Bi waxuma xaalis de, bis bu set nga ne ko tibbal ci tibb suuf rek jox ma, bis bu set, bisa ngi ñëw nga fëgg ko doo ko gis, da koy mujj soof. Nit la Yàlla bindee noona. Kon boo bëggee jël sa àdduna ak sa àllaaxira bëgg koo yéen nit, attanu ko. Te mbër na ko ko wax te defu ko. Sëriñ bi yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, waxin la. Waaye sa àdduna am na taalibe yoo xam ne ñoo dàq lijjanti àddina seeni sëriñ fuuf, ñooy dem ba jekku àdduna sax fexe sëñ bi jekku àdduna. Waaye da ngaa jekku àdduna yow, sëriñ bi nag dëddu àdduna jekku àllaaxira. Ab sëriñ mën ta ñàkk jekku àllaaxira de, mën naa bañ a jekku àdduna nag, nga gën ko koo jekku ba di ko àddiyaal sax. Waaye àllaaxira moom bu dee yaa ko gën a jekku, kon yow loo ko toppee? Yaa ko dàq julli, dàq jaamu Yàlla, ëpp ko xam-xam, gën koo ragal Yàlla, gën koo jub, te àdduna bii yaa ko dàq liggéey, yaa koy àddiyaal, yaa ko ëpp xaalis. Ànd bii fu mu tege? Waaye mën ngaa jekku àdduna mu gën la koo jekku. Waaye nag lim doonee sëriñ ba nga jaayanteeg moom, loolu àllaaxira la, sa digganteeg sa borom la. Day xam Yàlla xamoo ko, àgg ci Yàlla àggoo, jeex ci Yàlla tàkk te yow jeexoo. Li ci moom nag lay yekk ci yow ba nga yëg ne moo la gën fuuf ci biir ak ci biti. Wolof nee na garab bu la sutul mënu laa may ker. Sëriñ da lay gën a jub, gën laa baax, dàq laa jaamu Yàlla, xam ci Yàlla loo xamul, waaye warta yem ci moom de. Da koy def ci yow ba nga yëg ko. Waaye sëñ bee baax rek amul morom, bu yow man xiyaamee suñu mbir baax, déedéet, fii la koy defaree, fii lay defaree say mbir. Bu doon sëriñ si dañuy bàyyi ba yow man xiyaam ñu defar seeni taalibe, kon lislaam fay na bu yàgg. Waaye keroog bi yonent saa salaam demee, saaba yi ñoo taxaw taxawu lislaam, yóbbu ko foo xam ne kéemaan la, bi yonent bi dund lislaam yeggu fa. Looloo fi bàyyi mbir mi ba léegi. Yoonu murit it looloo ko doxal. Sëñ ba yoroon xam-xam bi, yor leer gi, def ko ci taalibe yi, taalibe yi téye ko, muy toggalaat di toggalaat bi si Yàlla tey bii. Moo tax bu ñu demee ba taalibe bëgg a wedd ne Yàlla kenn du ko xam, kon wedd nga sëñ Moussa Ka di. Moo ne sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku soobu ne mes, bu génnee xam boromam. Wax ca biir nag ku sàggan sànku faw te lab, te doo duy, doo set, doo setal, doo xam borom. Set googu setuk biir la, du setuk ay sangu set ak ay sangu janaa, déedéet. Loolu yaram wi lay laabal. Waaye bu yaram wi laabee, pàkk bi laab, sijaada bi laab, nga amee njàpp te xol bi laabul, julli gi mën naa baax? Mënta baax di. Kon gëstu nañ ni ñuy laabalee yaram yi, gëstu nañ ni ñuy laabalee cër yi, waaye li ci des mooy gëstu nan la ñuy laabalee xol yi ba kiñaan dëñ, rëy dëñ, bokkal Yàlla dëñ, gis sa bopp ak naw say jëf ak yooyu yëpp daal nga ciy raxasu ba set wecc wecc wecc. Sëriñ su ma tee sëriñ docteur la buy faj yooya. Docteur biy faj yooya nag war ta takk ci jàngoro yooyu. Sëriñ bu la gënee rëy, gën laa bëgg àdduna, kooku yow lu mu lay faje? Mi ngi mel ni nga dugg ci hôpital fekk sëriñ docteur buñ perfusion, yaram wa tàng jër, nga xam ne moom boppam la tal, nga ne ko maa ngi nii faj ma, kooku balaa laa faj faj boppam. Moo tax boo ko càmbaree dëgg, am na ku sëriñoo koo xam ne moog sëriñ baa waroon na ànd wuti sëriñ bu leen faj. Mooy ak ki docteur boo yaakaar te fekk ne moo la gën a feebar. Maa ngi koy misaal ci benn waa ju dem ci docteur yore asthme bu metti. Waaw, docteur bi tiitaru ci kanamam na ko yéex ngaa ñëw, Yàlla xam-xam bi ma ci may ak nangam nangam. Mu ne ko yow de daa mel ni soxla naa la, waaye yow it soxla nga ma. Boobu moom am na xam-xamu defar nit, soxla na ko ci wàllu paj, ci wàllu yaramam, waaye moom docteur bi gis na ne ku mën a tiitaru la, ku mën a gis boppam la, te xam-xam bi ko Yàlla dénk sant ci Yàlla, waaye da koy tiitaroo di ci xeebee mbindeef yi. Mu ne ko yow it soxla nga ma ci wàllu woowu. Mu tàggat ko, defar ko ba mu xam ne Yàllaa ko baaxee xam-xam, xañ ko ñu bari jox ko ko, kon na ci sant Yàlla, jarul mu ci tiitaroo ko naw boppam. Àdduna lii kese la. Moo tax ku beru rek manqué. Loo yaakaar ne soxla woo ko, Yàlla mën na koo def woyof. Man mos naa paan ci oto nii rek, dem ci benn garage, Ne leen nangam, man oto bi daa fay nangam, ñu am benn xale bu ñu ma joxoon, mais may ànd ak xale bii dem, waaye mi ngi naa ma bu ko xeeb de. Waaw, bu ko xeeb. Waaye bi xale bi demee, li ma yitte woon def na ko. Li am solo du sant wi, du askan wi, li nga bëgg na ko man te def ko. Li kasa la. Bu santee Juuf ak Njaay ak Mbàkke ak Si ak lu mën a sant, yow fexeel ba li nga soxla na ko am. Kasa li kasa la. Nga jëlee fa loo xam ne ki xamul nag mën na ne kim topp, ku nangam kim topp, ki nangam. Loolu yón saa sam sax dégg na ko ki saabaam, kii ab dof la. Loolu yonent yi dégg nañ ko ba tey. Waaye doomu aadama moo baaxoo lépp lu jéggi am xelam mu askanalee ko dof. Waaye am na koo xam ne boo naan ko dof bi, yow ci sa bopp yaa war a xoolaat sa bopp ba xam yow yaay dof bi wala moom mooy nit ki. Waaye niteem gi nga xamul fu mu toll ci maqaam. Bi ñuy jàng philosophie, dañ jàngoon ñaari anormal, par défaut ak par excès. Anormal mooy lu jaaduwut, lu normalul. Dafa am koo xam ne dalaa sut wuuteeg yow, am koo xam ne dalaa yées wuuteeg yow. Ki la yées wuuteeg yow mooy mi ngi wax loo jomb, di def loo jomb te nekk lu xeebu. Kooku xelama feebar, mën naa lekk ñam ci mbedd, mën naa summi ci yéreem, mën naa sàggane ci boppam lu bare bare bare, ba nit ñi classé ko ne kii ni mel jaaduwul, ñëpp di moytu melo wa. Waaye nag nañ faji xelam, xam ne xel maa feebar. Waaye am na ko naan dof la, bëggul lu baax, fekk ne moom dalaa sut, dalaa raw. Yow jàpp nga ne àdduna ku amul xaalis doo dara, ku tabaxul doo dara, ku nangamul doo dara. Moom mu jàpp ne àdduna jaaruwaay la boo xam ne luñ fi jëlee lu dul ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla ko gën. Mu seeti sëriñ bu mat sëriñ, laxasaayu sa tool la, di tumuranke, di nangam ak nangam. Yow nga naa ko sa morom yaa ngi lay raw, ña nga ca nangam ak nangam, fekk ne ci liggéey la ne. Gis nga bés bu noppee ca liggéey ba, ba duggaat ci biir société bi ak yaram ak tegginam, dana ko ubbi bunt yu bari. Waxuma sax bunti àllaaxira, mais yar ak teggin ci biir société, nga yor sa liggéey di ko doxal. Waaye li sax mos na ma koy wax, sang bi nee na ko boo jubee da ngay yokk sa wërsëg. Menuisier métallique lay def, koo liggéey xolam sedd, mu sawar laa boole keneen. Te njub gi ngay liggéeyee ba xolu say ñi lay liggéeyloo di sedd, njub googu yaa ngi ko jëlee ci daara, ñu tarbiya la, tarxiyal. Te bu nga koy wut xëy na dañuy jàpp ne da ngaa tardé sax, waaye nga wut njub, wut dëggu. Lu ma la wax moom dara du ko soppi. Nee nañ kenn képp man lu mu wax def ko muy Yàlla, waaye mbindeef war naa fexe ba lu mu wax nar ko. Bu dëggoo na day nekk ci moom. Te yii la société bi bëgg. Koy liggéeyal, loo ko wax nar ko, loo def mu nekk lu dëppoog seen contrat, kooku kum la boole laat day yokk sa wërsëg bi. Waaye bu dee jubadee fa ne yàkkamti, bu la waa ji commandé nangam nga yéesal ko, yow yaa ngi këttal sa wërsëg te yëgoo ko. Te fekk na yow li lay sàmmal sa wërsëg di ko yokk, yaa ngi ko jëlee ci ak defaru ak mbaax. Loo am doyloo ko, doo yàkkamti, te lépp daara da koy def ci doomu aadama. Kon ñu ngi jégalu bu baax.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.